Asalaamaaleykum yaay boo, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Baal ñu fàttali tur beeg sant bi.
Waaw, Naar Fall. Waaw, nekk Golf.
Ñëwoon tey seet si li nga xam ne, xool si li nga xam ne nag mooy dégâts yi nga xam ne am na li gën a démb ci combat bi nga xam ne mu ngi doon dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc. Tey ñu ñëw fekk sa kër nag ñu saccagé ko. Ay xale ñoom ñoo nekkoon ci biti daal di saccagé li nga xam ne mooy li nga xam ne moom moo di sa balcon. Ndax mën ngay ñëwalaat ci mbir mi nu mu demee?
Ah, nun kay mbir mi moom dañoo toog ci salle bi rek, toog ci salle bi rek ba xeere fekk nañ ci, xeere fekk nañ ci biir salle bi. Ñu sànni toj fii yëpp. Waaw, loolu daal lañ ci am, toj daal moom, yàq daal lañ def.
Ay yenn heure la?
Moom kay ay kii yooyu la, waxtu timis yooyu rek la, ay 8 heures yooyu. Waaw.
Maanaam 20 heures.
Waaw, 20 heures ci la ñu duggee, ci la ñu taxaw ci kaw tali bi di sànni. Ñu mujj jël sax kii kale bunt bi ndax bañ weer yi egsi ci sunu kaw. Ñu mujj génn saal bi sax, ñu sànni ba doy rek bàyyi. Waaw, yàq rek.
Ñu doon def loolu, ñoom dañoo bëri wala ay nit ñu néew?
Ah, bari nañu, macha Allah. Tali bi kay dafa fees del. Waaw, tali bi kay dafa fees del, doo mën a xam kan la. Am ñëppay sànni rek. Waaw, te nunu rek sax, koñ bi yëpp la. Koñ bi yëpp la. Waaw, yàq daal lañ def, yàq daal. Yàq nag wax dëgg Yàlla baaxut.
Ñu ni mel, ñoom xamoo ne exactement ñoom fan la ñu jógee wala fan la ñu
Xamuñu fu ñu jógee, xamuñu fu ñu jógee. Dañoo taxaw ci tali bi rek fees fi del, xamuñu fu ñu jógee, waaw.
Ñu gis ne nag Golf amuloon démb benn mbër boo xam ne nag mu ngi doon bëre fi nga xam ne nag mooy Pikine ak Parcelles, ñoom nag ñoom ñoo doon laalante. Ci loolu nag maire, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def li ni mel ñëw ba fi nga xam ne nag mooy Golf. Est-ce que tey jàpp ngeen ne ñi def li ni mel Golf lañ dëkkee wala ñoom Pikine wala Parcelles?
Wallaay xaw ma sax fuñ dëkk. Moom daal tali bi daal fees naa ko xele. Mënuma laa wax fuñ dëkk. Xam naa ne ñu jógee Parcelle moom ñoo jaar ci kaw tali bi. Ñu jógee Parcelle moom ñoo jaar ci kaw tali bi. Xaw ma nag ndax ñeneen dañ leen a toppam déet. Waaye ñoom ñoo fi jaar. Waaw.
Li ni mel c'est la première fois mu am fi?
Bee paase it amoon na, bee paase suñu weer bi tojoon na. Bee paase it amoon na. Tey nag dafa gën a garaaw tey. Waaw, dafa gën a garaaw.
Mu la dégloo, maanaam li ni mel daan na faral di fi am saa yu combat amee wala?
Saa yu combat amee rek ñu sonn. Ñun ñu nekk ci kaw tali bi nii, heure bu combat amee rek ñun dañuy sonn. Waaw, dañuy toog téye suñuy doom te du tax ñu am jàmm ci biir kër gi. Waaw.
Démb li ni mel bu mu amee, est-ce que autorité ñëw nañ fi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme?
Ci kaw tali bi rek lañ taxaw. Ci kaw tali bi lañ taxaw di xool. Waaw.
Ñooñu la?
Ma ne gendarme yi ci kaw tali bi la ñu taxaw. Li ñu doon tiire sax a tax xale yi daw, waaye kon dina gën a yàqu.
Dañu doon sànni lacrymogène.
Waaw, dañ ko doon sànni. Bu dul woon ñoom sax xale yi dinañu gën a yàq lu bari. Wax dëgg Yàlla ñoom itam jàmbaar lañ. Waaw.
Tey ji nga foog ne lan moo waral li ni mel, indiscipline bi nga xam ne am na ci xale yi? Tey ji làmb am ba làmb jeex, ñoom ñëpp ñu waroon dox ci fair play, ku ci nekk ñibbi sa kër, mais ñoom dañoo préféré di yàqal ay nit ñoo xam ne ñoom Seen yoon nekkul ci li nga xam ne nag moom moo di làmb gi, seen yoon nekkul ci li nga xam ne mooy sport, ndax buñ la xoolee mag nga te am na yu bëri yoo xam ne nag nekkoo ci.
Ñàkk yar.
Maanaam yow demoo làmb, demaanoo làmb, yaa ngi toog sa kër. Tey ji ñoom nag ñu romb di yàq sa kër.
Waaw, ñàkk ah reewande rek, reewande rek ak ñàkk xam àddina, xam jamono ji. Wax dëgg Yàlla fi mu nekk ni mu toll nii, wax dëgg Yàlla ku nekk war naa tal leneen lu may di yàq koo xam ne defar na këram ba pare toog di ci sutura, nekk mag. Ah, sa borom kër génn àddina, nga yor sa njaboot si biir kër, ñu ñëw yàq la sa kër. Itam neexut, neexut de. Waaw.
Mën nañ xam li nga xam ne yàq nañ la ko ci ñaata la estimé wu?
Loolu moom xam naa xale yu góor yi ñoo koy mën a xam. Waaw, ndax dañoo toj fii ci suuf, toj ci kaw. Waaw, ñaare yëpp la ñu toj. Waaw.
Ndax mën nañ xam tamit ndax def ngeen li nga xam ne nag mooy déclaration, dem ngeen fi nga xam ne nag moom moo di police pour déclarer li ni mel?
Loolu nag moom a leerul ndax xale yi def nañ ko wala déet. Waaw, sama doom bu góor bi daal leeru ma ndax def na ko mu déet.
Mais joxoon nañ leen ndigal pour ñu def ko?
Waaw, waxoon nañ leen pour ñu def ko, waaw.
Tey jii ñi nga xam ne nag ñu ñooy état wala ñi nga xam ne nag ñoom ñooy promoteur yi nga xam ne ñoom ñooy tëgg li nga xam ne nag moom moo di làmb, tey jii ana lan nga leen di ñaax?
Ah, ñoom kay xanaa ñoom dañoo war a yokk seen sécurité rek, wax dëgg Yàlla, ndax lii itam àq la. Li àq la de. Waaw, bu neexee ci ñoom it, nun ñi de wax dëgg Yàlla metti na ci nun. Waaw, metti na ñun trop.
Sa kàddu gu mujj, yaa boy?
Ah, xanaa di sant Yàlla rek bi nga xamante ne daal kenn gaañuwu ci. Waaw, weere toj na waaye kenn gaañuwu ci, ndax nun dañoo mujj génnaat saal bi sax ñu duggaat sama nekk. Kenn gaañuwu ci, weer yi rek a yàqu. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, xaj na loolu moo gën.